Aleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla subhanahu wa taala, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, waaye di sant ku tedd ki Sëriñ Tuuba, yaakaari jaam yi tey ëllëg, waaye di ñaanal Seex Muhammadu Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te wér, di ko ñaanal Sëriñ Seex Jëmb Faal mu yàgg fi lool te wér, di ko ñaanal mboolem jullit yépp. Ginnaaw loolu, tey nag dañoo defoon benn xamle ci Sëriñ Basiiru Mbàkke. Kan mooy Seex Muhammadu Basiiru Mbàkke? Mi ngi gane jamono ci suufu Kokki, ci turu ñu wax Galayeen, ci atum 1895, dëppook bisub xaajuma 27 ci Jumaaniya Saaniya saama jaysasin. Waajuram wu góor mooy sëriñ bu mag bi, waajuram wu jigéen mooy soxna Faatimatu Jóob, ñu gën koo xam ci soxna Faatimatu Mam Jóob. Mi ngi jànge alxuraan karim ci sëriñ Daam Abdurahmaan Lo, moo ko dalal. Gannaaw ba it mu jàngee ci sëriñ Ibrahima Bintu, gannaaw ba mu jàngee sëriñ Babacar Jaxate ba mokkal mokkal wu rafet, ci la ko jébbal sëriñ bi, ci la ko sëriñ bi dalal njàngum xam-xam ak diir. Ci la dem Mauritania ngir bëgg xam-xam. Ci la ko jëli mu ñëw, mu ne ko lu la tax a jóg? Mu ne ko wut xam-xam. Te booba sëriñ bi bëggul woon mu sori ko. Sëriñ bi ne ko toogal, warlu naa la xam-xam. Mu doylu loolu, toog di jàngale ci sëriñ bi ak boroom xam-xam yi daa ñëw ci sëriñ bi, ak boroom xam-xam yi daa ñëw ci sëriñ bi di ko jàngale ba mujj mu géeju ci xam-xam lool. Nekkoon na ku takkoo sëriñ bi lool, ndax nekkoon na di bind ci fànn yu bari, ba ca gën a ràññeeku nag mooy Minanu Baaxil Xadiim. Nekkoon na ku takkoo sëriñ bi lool, ndax diir bi sëriñ bi nekkee Njaareem tàqalu ko wuñ benn yoon. Sëriñ bi doylu woon na ko ci mbir yu bari, mu doon koo xam ne sanc na ay bërëb yu bari ngir yare ak jàngale. Bokk na ci Ummul Xayri da ca gën a gën tekke Tiibu Nafsi, ñu gën koo xam ci tiib, ak Mbulkayaar ak Madinatu Salaam. Dëkk yu mu yabal ay nit Seex Omar Touré, dëkk bu ñuy wax Siiw Korgoñ, dëkk na fa Seex Magay Jamam, Sëriñ Omar Mbàkke baayam, dëkk bu ñuy wax Tawfeex, doomam Sëriñ Mustapha Basiiru Bustaan. Digganteem ak njabootu sëriñ bi diggante bu rafet la, ndax sëriñ bi daka waajaloon ngir ginnaawam mu taxaw ci taxawaay bu am solo ba ginnaaw sëriñ bi dara yokkuwul, ndax woo na ko bis moom Sëriñ Muhammadu Mustapha Mbàkke Karim, ne leen boole leen seen xol yi ak seen xel yi ak seen xalaat yi ngir dëgëral yoon bi ak lu koy jëmale kanam. Sëriñ Muhammadul Basiiru yoroon na 20 taalibe, jox ko Sëriñ Muhammadu Mustapha Mbàkke Karim ngir loolu. Li firndeel loolu mooy li kenn ci naari gànnaar yi wax bi mu koy marsiyaal, te mooy Muhammadu ibnu Abi Madiyana: inna samaha wa inna diina wa adaba wal hilmu wal xalamal mabiyal wa kutuba. Ay jikkoom ku sàmm la woon, daawul werante, te ku ragaloon Yàlla la, daawul jaxasoo ñu dul ñu ragal Yàlla. Su xamee ci yow ragal Yàlla, waaye ngay doon bu dee safaan bi du nangu jaxasoo yow. Ku dëddu woon àdduna la ci anam gi ko sëriñ bi jàngalee, ko mënoon a jub mbokk la ci yoon wi ak faneen, dana ca taxaw saafara ko ba mu yiwee. Jaamukatu Yàlla la woon, ku mënoon a joxe la, te yërëmoon jullit ñi lool, te mën a muñ lool. Naamal Basiiru wa kaana sayna li wara xuluhu samaani xadawatu ahraari. Génnuk àddunaam, comme ni ko Sëriñ Muhammadu Amin Jóob nettale ci laylatil isnayni rabbuna hada bi sayxina Basiiru maa lahu tada. Mi ngi génn àdduna ci benn fan ut ci atum 1966 miladiya,